Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi àndaat ak yéen ba tey ci Hisnul Muslim. Ñu nekkoon ci ñaanu jaaxle yi ak njàqare yi. Ñaan bi ñëw tey mooy laa ilaha illa Allah alazimu alxalimu, laa ilaha illa Allah rabbul arshi alazimu, laa ilaha illa Allah rabbu samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshi alkarim. Mu ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di lor, lu mooy borom bi tabaraka wa taala. Moom day mooy aji màgg ji, waaye mooy aji lewet ji. Amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di lor, lu mooy borom bi tabaraka wa taala. Ndax mu ne mooy borom arash, moom rek moo màgg. Waaye mu ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di lor, lu mooy borom bi tabaraka wa taala. Ndax moom mooy borom asamaan yi, waaye mooy borom suuf yi, waaye mooy borom arash bu tedd bi. Kon mi ngi indi tawxiid, di wéetal borom bi tabaraka wa taala, di ko jox melakaanam yu màgg yi, di wax ni mooy moom moo bind arash, moo ko moom, waaye moo bind asamaan yeeg suuf yi, moo ko moom, waaye moo bind arash it, arash bu tedd bi. Kon mi ngi tagg borom bi tabaraka wa taala, di toroxlu ci kanamam, di ko ñaan mu teggil ko musiba yi wala nattu yi wala jaaxle yi nga xam ni moo nekk ci moom. Kon ñu baamu ñaan gi: laa ilaha illa Allah alazimu alxalimu, laa ilaha illa Allah rabbul arshi alazimu, laa ilaha illa Allah rabbu samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshi alkarim. Kon dañ leen di jox daje beneen yoon incha Allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.